Jiite l'armée bi di CEMGA, remplacé général Mbaye Cissé mi nga xam ni dafa war a dem retraite. Kon ñu war a def weccuwaan tey lenge ci at mi ñu dëgmal, incha Allah. Baye Ndongo Fall dana ci dellu soit ak ñun. Assemblée nationale saxala nañu budget Déthié Fall, la muy doxee toll ci 728 milliards 427 millions 280 mille francs 128 francs CFA. Ma nga noonu le mooy xaalis bi nga xamante ni moom la fas yéene doxee ci atum 2026. Waaw Déthié, xaalis bi bari na de, noo fas yéene doxalee ci atum 2026? Loolu di question bu jëm ci Déthié Fall, ministre lii la tontu.
Et je l'ai demandé à mon directeur de cabinet mu sortir ma tous les projets de l'État. À chaque projet mu def si délai de date de réception. Bu ko defee, ce planning-là sera soumis au président de la République, au Premier ministre et même si vous voulez le soumettre au président de l'Assemblée. Dans le cadre du contrôle de l'action publique, ngeen mën a xam lii xew na, délai bii la warul am. Bu délai boobu amul, ngeen am dans le droit de demander et je répondrai. Et je répondrai et je ne permettrai à personne de nuire à ma parole ou à mon image. Parce que quand même, dërëm bii génn ci poosu sénégalais bi nga xam ni xamoo lu mu ko mobiliser, xamoo lu mu ci daj pour génne ko, dërëm boobu bu génnee, entreprise mënul def lu ko neex ci terrain. Donc di wax ni lii may wax nii, wax naa ko démb, di ko répéter fii devant vous: la rupture est totale et elle est générale. Et soxlawuma dërëmu kenn, li ma jot ci salaire doy na ma sëkk. Bu ma kenn woo ci lenn lu dul jub, jubal, jubanti, et je vous remercie.
Ma nga noonu la di ay kàddu yu bàyyi ko ci Déthié Fall, doon ministre bi yor lu jëm ci infrastructure. Bu ma kenn gërëm ca la ma def wala leneen, li may am ci salaire doy na ma. Jub, jubal, jubbanti, sama xemem teef mooy liñ ma sas, ma wàcc wante ko muy liggéeyal Sénégal. Programme d'appui au développement économique social du Sénégal, PADES, daal di nay taxaw ngir def ay réalisation lu toll ci 13 infrastructures sociales ngir kat mën a dimbali njaboot yi nekk ci ay gox yu wuute, mel ni diwaanu Dakar ak yeneen ci ay gox, ci ay investissement global yu toll ci 2 milliards 335 millions francs CFA. Maimouna Dièye, ministre bi yor lu jëm ci wàllu njaboot gi, moo def boobule annonce. Di ngeen dégg kàddoom ci suñu yeneeni xibaar. Programme Suragwa nga xamante ni bi li ko tax a jóg mooy gën a takku, farlu, bàyyiwaat xel ci li ñuy wax la Grande Muraille Verte. Daal dinañu koy lancer officiellement ci suba gi, ni ki démb ci suba. Mu nekk initiative bu am solo boo xam ne li ko tax a jóg mooy fexe suuf si ñu joxaat ko doole bi mu amoon, ngir moom itam mu delloowaat ñu li ñuy xaar ci moom. Directeur général bu ASERGOA, docteur Sékou Diatta, moo ñuy gën a expliqué waat seen projet boobu la ñu teewlu ko.
Te dañu dajoon fii pour lancer benn projet bu tudd Suragua, mais ma tënk ko ci ñetti point. Premier point mooy nan la ñuy def ba dundalaat suuf si pour que producteurs yi mën a def seen activité. Deuxièmement mooy nan la ñuy def pour jàppale communauté yi yoo xam ne ñoo dëkk ci région yoo xam ne foofu la ñuy intervenir, maanaam Louga, Matam ak Tambacounda, à travers le département de Bakel. Boo jëlee sump, nan la ñuy def pour que communauté yi gën a bénéficier si sump bi, parce que dafa am fruit bi bu ñu lekk, mais dafa am huile boo xam ne ñëpp a ko soxla, ñëpp dafa am valeur. Léegi au lieu ñu bàyyi industrie yi ñu yóbbu ko, nan la ñu mën a jàppalee population yooyu pour que ñoom seen bopp ñu, à travers des unités de transformation, ñu mën a def production et ñu am profit. Troisièmement mooy agence yi yoo xam ne dañuy jàppale communauté yi, nan la ñu leen renforcer si wàllum ressources humaines, maanaam yan compétence la agence bi amul pour que ñu mun ko accompagner si loolu, accompagner ko tam si ay moyens de terrain, parce que liggéey bi si terrain bi, loolu tam dañ koy rafetlu, di war a bokk liggéey bi ak waa FAO. Ñu profiter pour féliciter Fonds vert boo xam ne moo ñu jàppale si liggéey bi. Ci wàllum xaalis, dafa toll ci 10 millions ci dollar américain, xaalisu Amérique boobu. Boo ko xayma ci CFA, day tourner autour de 5 milliards 500 millions. Ñu war ko dérouler ci Sénégal ci 8 ans, 9 at lañ koy dérouler. Ñi am tam dimbal.
Ci diwaanu Kaolack, Ñu ngi jaajëfal bu baax Adama Mohamed Mbaye. Waaw, moom mooy directeur service régional du commerce, ndax jël na dogal daal di suspendre lu toll ci 30 station service essence yu nekk ca Kaolack, ndax dañoo respecté wul njëg gu bees. Kon yéen ñi yor oto, dee leen am fulla di signaler képp ku leen jaay litre essence 990 francs, na ngeen ko signaler, parce que bu boobaa service du commerce am na kantan jëfandikoo doole le plus rapidement possible ngir ñu respecter njëg gi nga xam ne saxal nañu ko. Loolu kenn du ko négocier. Dañoo gis ni 30 stations yi ca Kaolack dañu doon jaay litre essence 990, maanaam 200 yu manqué 2 dërëm, wëliif 920, muy 200 yu manqué 16. 14 yooyu ëpp naa xeeb. 70 francs yooyu boo ko dajalee day daal doonu lëf. Boo ci jëndee lu takku nag ci litre bu nekk te dagguñu ko ci, daanaka loolee di yoon. Mooy li tax directeur service régional bu commerce bu Kaolack, Adama Mohamed Mbaye, jël ay dogal ne station yi jaayee 990, di jaayee gasoil 755 au lieu de 680 di njëg gu bees gi ñu saxal, ñoom ñëpp dañu suspendre seen ay activités, muy ay sanctions yu tegu ci seen kaw ngir ñu respecter prix bi. Gestion ressources extractives ci diwaanu Saint-Louis, société civile mu ngi ci bàyyiloo xel bu baax collectivité territoriales yi, def ay sensibilisation ci askan wi gis ci seen bopp, ànd ci jéego yooyu ak waa Oxfam. Daouda Cissé lañ ciy teewlu ci micro Pape Khalilou Ba.
Léegi nag ñun nag, en tant que acteur de la société civile, suñu taxawaay mooy fexe ba def benn plaidoyer pour que loolu nga xamante ni disposition la au niveau de la constitution mu nekk lu effectif, askan yi effectivement di ci gis seen bopp. Bu amee loo xamante ni wàcc na ci collectivité territoriales yi, ñu fexe ba moom tamit mu wàccaat au niveau ci askan wi, parce que collectivité territoriales yi am nañ ci pàcc bu am solo, waaye ñoom seen pàcc boobu ñu ci am dafa fekk ni am nañu ay documents de planification lu ci mel ne PDC yi nga xamante ni ci askan wi la ñu jëlee préoccupation yi. Donc bu amee lu jugee ci nguur loo xamante ni dafa ñëwaat ci ñoom, war a delluwaat ci askan wi, askan wi vraiment war nañ ci gis seen bopp. Loolu moo waral Forum civil ci 2 jours yi ñu organiser démb benn concert au niveau de la place Ablaye Wade ak artistes yi. Plus de 20 artistes au niveau local joué nañ ci pour vraiment sensibiliser ci li nga xamante ni moom mooy pour leeral askan wi ci wàllu exploitation gazière. Tey jii nag ñu ànd ak acteurs yi gën a représentatif fii ci Ndar. Acteurs yi, di nga ci gis pêcheurs yi, di nga ci gis association de famille, di nga ci gis conseil de quartier yi, di nga ci gis délégué de quartier yi, même club rando yi nga xamante ne ñu ngi fii ci Ndar, ñëw nañu àndandoo ak ñun pour élever suñu voix, fexe ba yëgal askanu Ndar waaye askanu Sénégal que exploitation bi am na, commencé na, waaye tamit bugg nañu que ressources yi nga xamante ne dañuy wax ni askan wi ñoo ko moom.
Jàppante Sénégal ak Espagne ci xeex immigration clandestine. Waa Espagne dimbalee nañu Sénégal ñaari bateau yi def ay patrouille ngir fu xale jaar ci géej gi ñu mën laa gis wàññiwaat la. Boubacar Seye lañ ciy teewlu ci micro Khalifa Fall.
Dama jàpp ni stratégie bi nga xam ni état du Sénégal et le gouvernement espagnol moom la ñu bugg a teg pour xeex mbëkk mi, damay ragal ni du am benn efficacité. Li koy firndeel nag mooy tey boo jëlee Frontex bi nga xam ni tey am na plus de 10 000 garde-côtes, ay aéronefs, ay bateaux, mais malgré dispositif bi Frontex am yépp ak moyens yi mu yore yépp, plus de 46 000 personnes dugg nañu illégalement en Espagne en 2024. Tey boo doon jël buntu kër gu nekk nga teg fa ab policier, lu tax nit ñi duñu génn? Parce que y a le désespoir, y a l'instinct de survie. Il faut que ces états-là ñu xam ni le problème est beaucoup plus complexe. Damay wax ni sax le problème entre-temps est structurel, vu la fréquence des drames et des interpellations au large des côtes africaines, au large des côtes sénégalaises. Ma jàpp ni nag pour ñu am plus d'efficacité dans ce fléau-là bi nga xam ni tey mu ngi continuer di dévoiler des aspects aux conséquences incalculables dans notre société en situation de vulnérabilité chronique, il faut que ñu xoolaat mbir mi. Dama wax ni sax c'est l'idée de partir, idée dem, hein, tukki, synonyme de réussir au Sénégal, parce que Sénégal tukki mooy réussir. C'est cette idée-là qu'il faut tuer. Il faut cette révolution socio-culturelle, il faut déconstruire pour reconstruire les mentalités, pour nit ñi xam ni leur avenir est ici. Loolu pour mu am nag, je crois que il faut que ñu xoolaat mbir mi, parce que ce dossier est à la traîne. Il faudra ñu jël une démarche beaucoup plus holistique, hein, une démarche beaucoup plus globale, aller à la vitesse grand V, hein, teg ay stratégie, may wax de nouvelles stratégies de sensibilisation, attaquer nos pesanteurs socioculturelles, la notion de tekki, la notion de am-am, hein, la pression sociale. Loolu moo indi problème bi. Il faut ñu xool loolu avec li may tuddee de nouvelles modalités de sensibilisation, ànd ak ay des outils d'aide à la prise de décision pour
Mu nekk Boubacar Seye, mooy njiital ONG Horizon Sans Frontières. Fexe ba tourisme relancé waat bu baax ci Sénégal, marche touristique africaine ñu koy wax SMAT, nga xamante ni première édition bi lancé nañu ko démb ci altine ji fii ci Dakar, méngoo ak benn Plateforme bu ñu def ngir gën a mën a ubbi buntu Sénégal ñeel ñi am xememte fu ñëw fii ci wàllu tourisme, ànd ceeg Agence nationale de promotion touristique. Njiit la Adama Ndiaye teg na plan ba mu fas yéenee liggéeyee. Ministre am di Amadou Ba itam rafetlu ko ci dynamique bi mu jaar ak itam farlu gi. Faw itam ñu méngale culture, artisanat ak tourisme, ndax Sénégal am na yoo xam ne mën na ko jaay ci wàllu histoire am, doon luy intéressé loolu touristes yi. Loolu itam lu mu ci sóoraale la. Dañ ci dellu soit ci suñu yeneen i xibaar. Ñu ubbi xëtu bitim réew.
Xibaaru bitim réew.
Alassane Dramane Ouattara waat na ci kanamu doomi waa Côte d'Ivoire. Dañu ko falaat ci beneen mandat boo xam ni ñi voté ñëpp nee nañu 90% yi moom la ñu voteel. Alassane Ouattara day dem ba fii ak 2002, mi ngi jiitoon réew mi depuis 2011. Am na lu toll ci 84 at, kon màgget la ci àllalu.
Côte d'Ivoire, njiit ba di Alassane Ouattara prêter serment niki tey ji ci altine ji ñeel ñeenteelu mandat. Du yàgg dara mu fas yéene am 94 at. Moom njiit bi ñu tabb ko 25 ci weerub octobre, 100 boo jël 90 ci ay xob. Mu nekk scrutin nag boo xamante se ni gis nañu ne ñi ca gën a fës ci ñamu doon jonganteel dañu lañ caa génne ndax lu jëm ci jafe-jafe jëm ci wàllum yoon. Ba ñu koy samp, kàddu ya mu yëkkati ca palais présidentiel Abidjan, Alassane Ouattara rafetlu coppite yi nga xam ni nemmeeku nañu ko ci moomi ne réew ci ba mu fa nekkeek léegi ci atum 2011. Loole itam tax ba mu daal di rek wax coppite yi nga xam ne am nañu ko, rawatina lu ñeel wàllum jàmm ca moomi ne réew. Gannaaw ba mu prêter serment ci kanamu Conseil constitutionnel, yëkkati loxo ndeyjooram, jël loxo càmmooñam teg ko ci constitution bi. Cérémonie bi daal dinañu koy rek amalee ci teewaayu 11 ci ay njiit réew ci Afrique. Bokk na ci réewum Sénégal, Gabon, Ghana, waaye itam Mauritanie. Ay itam ñoo xam ne jotoon nag nekk ay njiit ci ay jamono, fu ci mel ni ca Nigéria Mouhamadou Issoufou, naka noonu itam secrétaire général bu Francophonie di Louise Mushikiwabo. Naka nu teewoon nañu France itam, ku ci mel ni Yaël Braun-Pivet moo leen fa teewaloon. États-Unis moom ñu rek yabaloon seen sous-secrétaire d'État di Jacob Elbert. Ci jamono ji nga xam ne nemmeeku nañu ay coup d'état lu bëree bëri, moom jiital nag Côte d'Ivoire daal di rek dikkaat yëkkati ay kaddu ci Côte d'Ivoire boo xam ne Côte d'Ivoire ñëpp la, waaye du noonu kenn. Ab lën mu di ab réunion CEDEAO daañu ko fas yéene amal gannaaw ba ñu amalee cérémonie d'investiture bi ba noppi. Naka noonee itam fas yéene tënku ci rek situation Bénin, gannaaw ba ñu fa nemmeekoo dimanche bi ñu génn ay pexe ngir bëgg a diigal nguur gi nga xam ne moom moo fa nekk. Alassane Ouattara ñu daal di ko naka tabb ci lu yaatoo yaatu, gannaaw nag ñoo xamante si doon nañu kujjeeg moom te rek mu mel ni muy ca vote ba nemmeeku ñu leen fa.
Ñu dem ca Bénin, ginnaaw tentative putsch bi nga xam moo fa doon am, muy ñu doon waaj a daaneel ak nguur. Démb def nañu conseil extraordinaire des ministres boo xamante ni bi ñëpp fa teewoon, ci njiital njiitu réew ma Patrice Talon ak ministre yaak ñi jiite l'armée ba, gendarmerie ak police. Ñu dellu sot ca anam gi nga xam ni moom la coup d'état ba doon amee. Jékki-jékki la ñu def ci benn camp la ñu nase seen palang boobee, daal di ñëw pénétrer kër président ba. Dañu ko bëggoon a def kidnapping, waaye ña fa nekkoon di ay jàmbaar ñu daal di tiirante ba tax rek ci saasa ñu daal di def seen bande benn annonce ca télé ba pour xotal waa réew ma. Waaye fekk na booba ñiy garder Patrice ñoo ngi góorgóorlu di jàkkaarloog ñoom, waaye comme ñoom seen lim bariwul ndax la ñu ne def ay pexe yu xaw a gàtt la, waa Nigéria daal di intervenir, def ay frappe yoo xam ni seen ay roppalaan ñoo daal di tiim leen rek, daal di leen di gàlli tooke. Nee na nag la ñu jublu ca loola, dañu bañoon a def ay victimes yu bëri ci civil ya, mooy lu tax rek ñu visé leen ñoom fa ñu nekk rek, daal di leen di dóor ay bomb. Nit ñi daal di daw, waaye ñoom seen cible atteindre nañu ko, wàññi ci ñoom ab lim ba tax amatuñu doole. Am na nag ñoo xam ne jàpp nañu leen, waaye Talon itam félicité na bu baax a baax ñi nga xam ni donte seen lim bariwuñu, waaye def nañu ay jéego ak njàmbaarte, riposté ba ñi doon def coup d'état nañu ko bëggee woon mu yombee ko ci ñoom, yombewu ko ci ñoom laata intervention armée nigérienne. 17 moo toftalu ci 8 waxtu.
Xibaaru tàggat yaram.
Lamine Senghor, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Bul fippu, bul siisu, bul siisu, bul siisu.
Waaw, sañse sañseeti nga.
Bul siisu.
Donc loolu nga bëgg ma wax la, sañseeti nga. Sañseeti nga loolu sax. Sañseeti nga loolu.
Ndiaye mu ndaw sax xam na ne sañse naa, donte boole wu ma ko ci nag. Alors Alamine, lu gën a fees ci xibaaru sport?
Ayca, mu ngoog, ci wàllum lamb gi la ñu koy daal di tàmbali, El Hadj Mansour. Xam ngeen ne fan yële ñu ngi doon wax Ne CNG dañu ko supprimer. La ñu bëgg mooy teg ab Fédération sénégalaise de lutte. Jamono ji may wax ak yow nag, Alaaji Mansour, def nañ ci ay jéego yu am solo ba assemblée générale bi ñu ngi koy waajal. Ñu war ko amal nag 27 ci weeru décembre gi ñu nekk. Liste provisoire ñi nga xamante ne ñoom ñoo samp seen dënd jamono ji génne nañu ko. Nee nañu 11 lañu ci ñoom, benn kenn kott moo ca nekk jigéen, muy nag ki nga xamante ne moom mooy Yacine Ndiaye, ñu gën koo xamee ci Ndeye Ndiaye Tyson, noonu lañ ko daal di xamee. Mu nekkoon ci écurie Texas ginnaaw Rail Nord. Jamono ji nag kon moom mooy genn jigéen bi nga xamante moom moo dugg ci biir góor ñi ngir daal di jànkonteel ak ñoom ci li nga xam xëccoo ak ñoom li nga xam ne moom mooy kon bopp Fédération sénégalaise de lutte. Nara doon nag njëkkeelu présidente wala président, kan lay doon kenn xamagul. Élection ba daañu ko amal 27. Waaye jàpp leen ne kon ci ñoom it am na ñoo xamante ne dégg nañu seen tour ci lamb gi, ku ci mel ni Manga 2, du publicité, waaye ñoom ñoo bokk ci liste bi. Ñeneen ñoo xamante ne it xamee nañu leen, ràññee leen ci lamb gi, mooy Ibrahima Sène, ñu gën ko xamee ci Bira Sène, mu nekkoon président bu CNG diggante 2020 jàpp 2024, ak ñeneen ñoo xamante ne seen tour gis nañ ko ci li nga xam ne moom mooy liste provisoire bi. Kon liste définie, waaw, loolu la. Kon 19 fan la ñuy génne liste définitive mi, ñan ñooy jongante ci li nga xam ne moom mooy la ñu duppee Fédération sénégalaise de lutte bi. Ñu fàttali kon assemblée générale bi 27 lay doon. Ci wàllum xibaar ñeer wàllum football ak doomu réewu Sénégal bi lay di kon Lamine Habib Diarra. Coupe d'Afrique ñu ngi koy waajal, Maroc lay daal di amee. Xam ngeen ko, 12 fan moo ci daal di des. Jamono ji moom Habib Diarra xel dal na, mu mën a ñëwaat ci équipe nationale bu Sénégal, ndax gaañu gaañu ba mu amoon ba ñu opéré woon ko ci weeru septembre boo leen fàttali ko. Moom nag gis nañu ne tàmbaliwaat na entraîné waa club am di Sunderland jamono ji ñuy wax ak yéen. Kon week-end bi ñu dégmal mën naa bokk ci match bi war a dox diggante Sunderland ak Newcastle ca championnat bu Angleterre. Ismail Jakobs moom ñu ngi doon am xel ñaar ndax dina ñëw wala du ñëw, waaye fi mu ne it moom xel dal na, ndax gis nañu ko mu bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a jongante Ligue des champions ni gi tey ci clubam ak club boobee di Galatasaray war a jongante ak Monaco. Kon xel mën naa dal. Ci wàllum xibaar, jàppale ne kon bu ñu waxee ci Ligue des champions, juróom benneelu fan gi tey la ñu koy daal di tàmbali. Ci kanam incha Allah bu 16h30 jotee, benn jongante mooy daal di am diggante Kairat lay doon ak Olympiakos. 16h ou 18h30, match bi war a dox diggante Sporting lay doon ak Bayern Munich. Atalanta Bergame ak Chelsea bu 21h jotee lay doon. Barcelone ak Francfort, waxtu woowu la ñuy daal di jongante. Yeneen match yi war a dox diggante Inter Milan ak Liverpool, Monaco ak Galatasaray, PSV Eindhoven war calaale ak Athletic Bilbao, Tottenham ak Slavia Praha, Union Saint-Gilloise ak Marseille. Bu ñu dellu siwaatee fii ci biir réew bu Sénégal, lii ñu duppee tournoi UFL du University Football League, ñu gën koo xamee nag ci Ligue de football des universités, coup d'envoi bi joxe nañu ko ci week-end bi muy lu am solo loo xamante ne kon ñaareelu saison gi ren gi lañ koy daal di jëmmal, muy nag loo xamante ne tey boole na 24 ci ay équipe, gannaaw daaw nga xamante ne 18 ñoo ci bokkoon. Kon loolu dafay won ne tey firndeel li nga xamante moom mooy jëmuwaay bi ñuy daal di jëm ci li nga xam moom mooy compétition bi. Jamono ji nag loolu xel dal na, waaye it neex na lool ki nga xamante ne moom moo jiite kuréel gi nga xamante moom moo daal di samp boobu lépp ligue di All Action Sport and Events. Jamono ji nag ak groupe Kalimo ci njiit ba Alassane Sakho, ñu teew lay kàddoom ci micro Ale Amar.
Bon, tey nag moom mooy ouverture officielle bi, donc bi nga xamante ne moom mooy ubbi tournoi UFL bi. Donc en tout cas di ci kontaan bu baax a baax a baax, ndax gis nañu lu mu mobiliser tey jii nii. Étudiants yëpp ñëw nañu, association culturelle yi ñu ngi fi, ñu mel ni 12e Gaïndé, waa Parcelles, waa Guédiawaye Djembe Rythme. Donc vraiment di am contentement bu rëy pour gis vraiment engouement bu événement bi am tey. Te bon, loo xamante ne aussi bett nañu, parce que ñu ngi ciy liggéey depuis boobu ba léegi avec All Action Sport and Business, également 221 Events ak l'ensemble du groupe de Kalimo. Waaw, actuellement bon, gis-gis bi du gis-gisu xaalis, c'est d'abord permettre aux étudiants de se retrouver dans un cadre. Voilà, ñoom ñu mën a foo mën a am ay solidarité interuniversitaire, ñu mën a aussi partager seen passion, parce que sport levier de développement la. Donc loolu rek moo ñu motiver. Bon, su ñu amee nag ñu accompagner, ñu mel ni état bi wala des sponsors, on est preneur, mais xaar ñu ci kenn ci dara. Avec sponsor ou sans sponsor, incha Allah on va mener ce projet à bout. Te aussi xam nañu ku ci ñëw aussi di nga ci gis sa bopp. Te vraiment on le fait pour le Sénégal, on le fait pour notre pays. Donc loolu rek lañ ci mën a am, c'est une satisfaction en tant que jeune entrepreneur pour aujourd'hui gunge nos jeunes étudiants.
Fii ko ñu ñëpp fii la ñu jaar. Tey jii nii aussi suñu amee Yàlla jox ñu ñu am chance mën a porter des projets, dañu bëgg aussi suñu ay jeunes frères ñu accompagner leen ci aussi, ñoom ñu mën ci appuyer wu, mën ci bénéficier wu également, gunge leen ci lépp luy projet de développement. Tey édition bi ñu ngi ci 24 équipes. L'année dernière on était à 18, donc cette année nous sommes à 24 équipes. Donc y aura dina am 52 matchs, donc 7 mois de compétition. Su compétition bi jeexee, équipe bu gagné finale bi également, ñu ngi développé benn waxtaan ak waa Russie pour mën a def jouer foofu benn match de jumelage. Loolu xam naa su yàggul dinañ ci mën a communiquer. Waaye également luy clôturer lépp mooy day am benn fête Met Gala bu ñu def après finale bi su jeexee, boo xam day regrouper l'ensemble des universités Sénégal. Donc pourquoi pas au Grand Théâtre, donc regrouper ñëpp, ñu def ko une fête, une ambiance, culture, sport, voilà, et solidarité.
Jaajëf Alaaji Mansour, li moo fi nekkoon ci tàggat yaram.
Foofu suñu kër la, Kalima Consulting. Dañuy def lu am solo ci wàllu culture, wàllu sport, wàllu tourisme, doon suñu ay partenaires ci CAN bi. Ñu fas yéene gungente ci ay forum yu am solo yu ñuy def foofu Casa Maroc. Def nañu fa ay rencontres yu am solo. Moom Kalima Consulting am vision bu am solo aussi ci wàllu dëkkuwaay, wàllu logement, wàllu terrain et cetera. Donc félicitations à Alassane ak initiative yu am solo yi, surtout ci lépp loo xam ne activité sportive la ci Sénégal. Ñu ngi lay jaajëfal Al Amin. Jaa ngi jëf yéen tam mbokk yi ci ànd bi ak Solo Média. Xibaaru suba gi jeex na. Ci kanam tuuti ñu continuer ci seen matinal, man Birahim Touré ak Fatou Abdou Ndiaye.
Yo, yaa ngi ci Africa 7 Radio 90.7.7 Dakar, Dakar.
Fatou Abdou, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, El Hadj Mansour.
El Hadj Ibrahima, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Mamadou Mansour Diop.
Jamono nguuru Macky Sall de, dóor moo xewoon, dóor, waaye nguuru Jomaay pexe moo xew. Gaa yëpp ci ay pexe lañ nekk. Njaay pexe, Njaay 26, Njaay premier, Njaay 2, Njaay 4, Njaay 9, ay dara 7, ay dara 9. Gaa yi ci ay pexe dong la ñu nekk, Fatou.
Sana na Njaay ni.
Ni ñuy commencé ak ni ñuy mujjee day sabaanoo, ci ay pexe rek lañ nekk.
Baal Njaayeen ni.
Ci ay pexe dong ngeen nekk, Yàlla xam na ko.
Baal Njaayeen ni.
Waaw, ay pexe dong.
Dana baax de, incha Allah.
Dina baax, ah, dina si cool, si cool, si cool bak suñu tubaab, si cool dina baax de, si cool. Waaye du tee ñu dénoncé, du tee ñu dénoncé pexe yi de. Ci ay pexe dong ngeen nekk.
Kër Mara.
Ah.
Kër Mara.
Ah, man daal wax naa, dama wax sànni. Comme kër gi nee nañu Ahmed bu waxee lu graaw, Birahim wax lu graaw, Fatou Abdou wax lu graaw, yépp ñoom ñoo wax rek. Waaye man maay miika bi ne ci suuf. Léegi tey maa wax, tey maa génn wax, tey maa génn dénoncé.
Mais nu mu demee noonu ba nga wax tey?
Non, non.
Ala nga sonn.
Non, c'est catastrophique.
La situation.
La situation est plus que catastrophique, Fatou. Non, pexe mi nekk ci pexe mi gars yi nekk ci diggante Diomaye ak kii ak Sonko. Non, dafa jéggi dayo. Mascotte Maroc ak Al Assad, mascotte Xelkom. Rasoul.
Comprenne qui peut.
Ah.
Ni ko tubaab bi waxee, comprenne qui pourra.
Comme ba ngoog lépp ci ay pexe la, Fatou.
Mais ba bu dee mais.
Ay wax la.
Non, xaw ma sax lu may wax.
Di nga wax de.
Damaa bëgg a wax.
Lay di nga wax.
Su dee pexe muy jur, non, bàyyi ma noppi.
Di nga wax de.
Bàyyi ma noppi.
Di nga wax de.
Non, xaaral, bàyyi ma noppi.
Birahim dina wax de.
Ah, ok.
La waaja waxoon. Waa ji ni daal xëy déclaré feebar, jabar ji dem liggéey. Mu woo as ndawam ci néeg bi ci kër ga. Jabar ji wàññee ko waat, moom itam ñëw fekk ko fa. Jabar ji tëjaat bunt bu jekk. Waa ji ubbi, ndaw sa dem, jabar ji ñëw daal di togg añam bu baax bu gën a neex yi mu daan togg. La napp bu gën a set, teg ndox mu gën a sedd, dafa njar mu gën a neex, togg ataaya ju gën a neex ni pat. Waa ji baagante rek, ñu toog ba ngoon, mu togg ay ginaar dafa ba mu baax lal. Ndaw si ni pat rek di waxtaan ak moom normal. Jékki-jékki waa ji di ko: "Di nga wax de." Ndaw si ne: "Lu may wax?" Mun ko: "Billaahi di nga ma wax. Bu dee aw saaga sax dagg ma ko. Bu dee aw saaga sax di ma ko dagg."
Moo gën tekk bi.
Di moo gën tekk yi. Di nga wax de, tekk yi mu ngi may rey. Waaye Fatou, di nga wax.
Non, grave, nañ bàyyi noonu. La situation sera réglée.
Kon ci pexe yi nga bokk.
Non, bokkuma ci, je t'assure.
Qui ne dit rien, Birahim.
Non, je ne mais bon, peut-être. Mais bokkuma ci pexe yi.
Ci pexe Yéen a bokk dëkk Jolof, ci pexe yi nga bokk. Ci pexe yi, pexe dong ngeen ne.
Non, man yëpp gëm ñu yëpp ma jaaxal.
Non, te ci ay pexe dong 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 ngeen nekk.
Cher.
Ah, alors ñu daal di song matinal bi. Fatou, am na point bu am solo bu yéene kaay xëy bind ci changement bi am ci.
Ah, CEMGA.
Waaw, CEMGA bi, parce que kii réew mi nee na les secrets d'un remaniement. Nee na Diomaye dafa nommé Omar Wade mu nekk CEMGA bu bees. Général Camara, précédemment conseiller défense du PM Ousmane Sonko, devient chef d'état-major particulier du chef de l'État.
Mais man je pense que ne déjà nu ñu ko waxee, l'un est allé en retraite, n'est-ce pas? Du Omar Wade bi. Alors ñu nommé koo xamante ne moom le général, ñu nommé vice amiral bi nga xam ne moom mooy Omar Wade. Mu daal di koy wuutu foofu. Ñu wax ne nag c'est un officier boo xamante ne très bien formé, Mansour.
Kii Omar Wade.
Omar Wade.
Ah ouais.
Très bien formé, très brillant.
parcours bu rafet.
Prytanée militaire ba bi mu demee fi nga xam ne moom mooy France, ak li mu fa def. Donc c'est quelqu'un boo xamante ne aujourd'hui duñu ko nommé mukk nit ñi ne kii lan moo tax ñu daal di koy teg ci place boobu.
Parcours bu rafet, bu rafet.
ne Parcours bu set wi ci la am, parcours bu rafet la am ci li nga xam ne wane également professionnalisme. Te lii tamit dafay indi le professionnalisme de nos forces de défense et de sécurité, Mansour. Et ñoom dañu leen war di sargal. Sargal bi yamul rekk ci xëy na ñu wax ko.